Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté la.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii ma jaar ne ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan bu arbitre sifflé ma dàq ji ko day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Ñii ñoo waral coow li, Boy Sadio ak nga xamante ne moom mooy Batista numéro 2 ñoo war a bëri grand combat bi le 4 mars incha allahu rabbi arène nationale. Ñu ci ànd ak jeune amateur góorandooy nekk ci bopp bi, Mor di doxal, ah ñoom Modou Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ñoom Ibra Diouf, sëñ Mbacke mënuma leen a lim, ah Balla Diop. Ñu def lu am solo nekk ci làmb di jënd béyu seer yi, di jàppale promoteurs yi, ndax sans ñoom yaakaar naa ne béy bu seer du jar. Boobaak léegi ñu nekk ci ba yàlla dogal ñu génnee ay promoteurs yu baree bare bare ba xool saison bi combat yi ci gën a neex ñu bokk ci kuréel googu noonu ñoom ñoo ko tëgg. Tey ñu ànd boole seeni dërëm, seeni ñaar dërëm tëgg le 4 mars la ci nar a génn, ñu nar ko def ci social, dimbale ci ñi nga xamante ne ci axlu làmb lañ bokk, yittewoo ko. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar Batista numéro 2, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ndax yàgg Boy Sadio la, borom MMA bi, borom gauche droite yi, ah maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar.
Waaw Lamine, delloo ziar bu baax. Waaw, di la bëggee, di bëggee gaa yëpp. Waaw, di bëggee sa caméraman yi, xam nga, di ziar waa àdduna, rawatina waa Pikine, waaw, rawatina Kaolack sama dëkk papa. Di ziar ñëpp, waaw, fan la Batista bi, ñoom Galaay ñëpp maa leen ziar, waa Dakar ga, xam nga, waa Linguère, waa Tamba, maa ko Banta ñëpp maa leen bëggee quoi.
Tamba ba maa ko Banta.
Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, tawakkaltu ala allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Di dolli santaate yàlla bu baax, dolli santaate yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant suma papa, di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal àdduna yëpp ci màggal Kazu Rajab bi ñiy dem yàlla yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu sama sëriñ nag, sama yaay, sama wasila, moom mi nga xam ne ci moom laa jébalu, di ko ñaanal yàlla guddal fanam, yàlla bàyyi ko fi mu dund gën a wér, ak képp ku fi dese yaay ak ku fi dese papa it, yàlla na yàlla guddal sa fanu papa. Di nuyu sama adversaire Birane, di nuyu le Birane la tudd, Di la nuyu Lamine, di nuyu sa caméraman yi, di nuyu sama waa dëkk, waa Jolof, waa Sadio, waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel, maa ngi nuyu ñëpp.
Birane Ndour.
Di nuyu waa Fass Mbao gi ma yeewoo nag, waa Diamaguène, di nuyu Tarkindaay, di nuyu sama papa Khadim, papa Masek, di nuyu Père Djibril Dramé ak soxnaam, di nuyu àdduna yëpp. Damay nuyoo santaguma de. Damay nuyoo Di nuyu waa Diofior, waa Sing Boyar, xam nga, waa Jilaas.
nuyu après ñoom ngay sant. Waaw.
Xam nga, di nuyu àdduna yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu laay mi ma àndal, buur géwél Njoon, waa mafia Tim Lora bi, waa Thiaw Saxiir, dawalkatu Jakartaay, maa ngi nuyu àdduna yëpp.
Waa Jilaas yëngu leen, seen doom am na combat, loolu am na solo. Nga saa nga ni Birane la tudd, Birane Ndour wala?
Birane a ngi nii sama copain.
Lu bu nga sa bopp rek.
Jaw Fara.
Ah.
Birane Jaw Fara.
Ah, Jaw nga sant. Ii man sama yaay Jaw la sant.
Yow loolu wax naa la ko yàgg na, maa yow ay doom yaay lañ.
Sama nijaay nga yow. Mais moom nu mu tudd? Boy Sadio rek laa ci xam ne moom.
Est-ce que tudd Boy Sadio sax daa mel ni loolu bind si kayitu juddoom de.
Non, dëkkam fa mu dëkk moo tudd Sadio.
Sadio noo tudd yow?
Man Mbaye laa tudd. Sama tur yow yaa ma ko gën a xam.
Non, waxal Babacar, Babacar.
Yow mi wër di ko laajte kay. Bëgg koo xam.
Yow man jaaxal na si boo wax loo waay.
Ah non, da nga koy laajte.
Mbaye Sarr la tudd.
Mbaye Sarr, Mbaye Babacar Sarr. Yow Birane Diaw. Waaye affaire yi sax moom nekkatul foofu nag.
Mame Birane Diaw.
Mame Birane Diaw, Mame Birane foo toll ci wàccaay bi? Teel micro bi.
Waaw, maa ngi waaj bu baax a baax rek, ànd ak samay mbokk, xam nga. Waaw, di ziar ñëpp ñu si jàpp nag, parce que gars yi ñoo bëgg combat bi, xam nga. Man damay am combat, gars yi si jàpp bu baax. Des fois damay toog gars yi mu leen woo sax ñu may dugal wéef parce que Sëñ Touba. Waaw, te gars yi dañu ma bëgg quoi. Te nag ñoom yéen bu ñu am si man. Waaw, yàlla bu ñu rus.
Lan moo tax ñu bëgg la?
Ah, wane samay preuve. Parce que lu ñu wax rek mbër da nga war am gétt, am foo bokk. Waaw, soo bokkul fenn amoo gétt, après jinne doon sa kilifa. Yaa ngi comprendre? Man dama am gétt, am fu ma bokk. Waaw, nekk si famille bu baax.
Sama papa gën ma bëgg làmb ñu may def nii, sans comprendre. Sama yaay wax waxi noppi. Lépp sama yaay ay conseil damay bëri, damay def yëpp la may wax, barki salaatul fatiha, barki sëñ Touba. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Mooy ça.
Waaw, ak di ñaanal yaay Boy Sadio quoi. Comme ça yaa bëgg meeram moom tawfiix rek lay am moom meer ji.
Macha allah. Gis nga dafa bëgg ba xoolal Pape Ndiaye, xam nga ni lii mooy preuve.
Man romb naa bëgg de. Dama dem jébbalu ci moom. Sukk samay tànk jébbalu ci moom.
Yaayam la def noonu.
Mu doon
Kee
Waaw, loolu mooy bëgg.
sama, waaw, kii sama papa la.
mooy sa papa? Waaw.
Moom mu doon sama wasila. Waaw, ma jébbal ko sama lépp nag. Mu jur ma ba pare nekk sama xarit, nekk sama sëriñ. Waaw, ma koy ñaanal yàlla guddal fanam.
Yow it fan nga toll ci wàccaay bi? Dégg na temps yaa ngi xeex lu garaaw.
Waaw, non, xeexuma. Comme
Non, yaa ngi xeex benn waaye moom ma ko wax ku nekk gu fële Sénat assurance bu góo nee na moom booy bi
non, man xeexuma. Instant bi moom làmb ji, xam nga lan laay ñaan yàlla.
waaw.
Sama adversaire bi yàlla may ko wér bala kaat ak jàmm incha allah. Arbitre ne prip, ma jàpp ko daan ko ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
Kon xeexoo ak moom da ngay bëri si.
Non, xeexuma ak moom, dama koy jàpp daan ko.
Booy bi dégg naa mën naa bëre de.
Damaa bëgg a wane sama mën a bëre.
Ama Baldé nee na ma kii booy bi dama ko fan ndax deux pieds lay teg. Nee na ma deux pieds yëpp mën na ko day bëri deux pieds yëpp.
Ama daa baax rek.
Ama Baldé moom wax loolu, nee na ma booy bi day bëri ñaari kii.
Waaw, loolu la kaat, loolu la kaat, loolu la kaat incha allah dina leer. La kaat ak jàmm incha allahu rabbi, yàlla nañu yàlla may wér ak fekkee ak tal, may ko ñëpp. Bu dee deux pieds lay bëree wala trois pieds lay bëree wala quatre pieds, bu ñu duggee ci géew bi dina leer incha allahu rabbi.
Ah waaw. Waaw,
J'attaque, je cogne et je gagne.
wax ko.
Birane Diaw, incha allahu rabbi, j'attaque, je cogne et je gagne.
La mooy sa koñ?
Boo dawee ma dàq ji la, nga jaar ci côté yi ma koñe la.
La mooy sa koñ laa la sa koñ.
Déggoo ma de, nga jaar ci côté yi ma
D'accord.
Da ngaa jug nga ko waxu
koñe la.
Non, ki jànguloo pare.
koñ de, sa koñ la wax, waxul
Déggoo ma de, waxuma
Waaw, léegi xam nga li
koñ.
la sa poñ de.
problème bi?
Waaw,
Affaire bi du question de jàng ak ñàkk a jàng.
Xam nga fii kenn jàngu fi.
Le problème a nekk mooy naa wax lu nit ñi mën a xam rek.
Su fekkoon ñun daa déglu ma.
Man loolu ma intéressé.
waxal ci micro bi.
Su fekkoon jàng bi baax na, kon ñun duñu bàyyi jàng ne ñu ne dañuy bëre. Làmb ñun dañ si war a dañ si war a tedd, dimbale si ay jaamu yàlla, c'est comprendre.
Batista, yow loo war a am ci làmb war naa am ci làmb du ko raw.
Dañoo bàyyi lépp.
Yow bàyyil di wax, xoolal, da ngay déglu rek.
Maa la ñaanal nga am si làmb lu la neex.
Yow bàyyil bu ñu waxee nga naan man damaa war a tedd ci làmb, mel na yow ki ngay bëreel warul tedd ci làmb.
Lu nekk sa xol yàlla moo xam.
Man damaa bàyyi sama lépp ndax làmb. Man sama papa bi muy dund, yàlla na ko yàlla yërëm, ñaari oto la jënd jox ma. May liggéey, mu ne ma yoral kër ga, ma jël oto yi joxe ko ñuy liggéey, ma dem di mbapati ci àll bi. Yaa ngi comprendre? Man li ma war a am ci làmb, man roi des arènes laa war a doon. Dama ko dig waa Sadio. Te incha allahu rabbi loolu ma leen dig, yéen waa Sadio taxaw leen ngeen xaar ma ak waa Fass Mbao ak Diamaguène, dama leen di indil roi des arènes.
Pour nga nekk roi des arènes foog nga làpp kii nag ay làpp yu méttee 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 méttee, ndax le quatre di nga ko làpp.
Kii incha allahu rabbi bu ñu jëflantee ba pare la ma Sénégal di xam. Saa bu ma bëree surprise am.
Nee na dalaa bëgg, dafa bëgg a wane bëreem ci yow.
Waaw, leen rek moom loolu am na si plein droit mu wax ko. Boy Sadio, man yéenewu ma la safaan, yéenewu ma la lu bon.
Non, man mi yéenewu ma la safaan.
Su ma sañoon ñëppay nekk champion, est-ce que comprendre?
Man su ma sañoon yow da ngay am ba doyal.
Waaw, kon yàlla na am ndam sa combat doole borom Touba.
Su ma sañoon da ngay am ndam ba doyal, mais sa ndam du jaar ci man.
Ah, yaa ko sañ de.
Waaw, du jaar ci man ci kattanu yàlla ak mbaaxam.
En tout cas daal Lamine, yow lu leer te wóor mooy maag jàmbaar ji buñ dalantee
Waaw, seen runkum daje dina garaaw de.
dina neex quoi.
Ama Baldé war laa indi, Siteu war ko andi, ndax Siteu nag teel naa wane boppam moom.
Waaw, ama
Nee na na ñëpp génn, tarkindaa yi na ñëpp génn, le kàddu yomb.
Kii li ko gars yi di waajal esaat sax xamu.
sa waay bu
Man loolu ma jaaxal, tarkindaa yi ni ñu waaj.
Billaay wallaay.
Lamine dafa war a neex, xam nga.
Et puis dañ la mere de, tarkindaa yi dañ la mere.
Non, kii lu mu def si neex-neex doyul. Est-ce que comprendre? Lamine dañ ko war a tàngal ma moom saf, suukar moom saf, xam nga. Grand combat dafa war a neex parce que amateur yi loolu moo leen fi andi. Est-ce que comprendre? Maa kii dañoo war a laala jëfante bu baax a baax a baax.
Te dina am nag jëflante boobu, jëflante boobu noonu nga bëgg noonu di nga ko am ci zahir ak ci baatin, ci côté yëpp.
Waaw, loolu lu mënul ñàkk la quoi, comme li wax sànq rek. Dina am. Le quatre sorewul, le quatre soreetul papa.
Birane, le kat ci zahir ak ci baatin di nga jëflante.
Loolu lu mënul ñàkk la si mag yow. Yaa nga lekk avance, ma lekk avance, loolu lu mënul ñàkk la. Bu arbitre ne prime ma daan la Boy Sadio. Loolu bu yóbboo du wax sa bopp bi. Maanaam sa mën bëre bi gars yi di wax moom xam na si dara.
Bu arbitre ne prip, bu arbitre ne prip,
Sans comprendre.
Ah, sama mbër moom xam nañ dara, da ngeen
boo teggee benn tànk,
Xam na si dara.
a mos a laal,
Laal kii.
bu arbitre ne prip,
Sans comprendre, gis nga nit yi mënante ñaari jàmbar war a daje, ku ne xam nga sa morom.
da ngeen a bëre,
Gars yi ñoo ma yeb mais moom yebu ma.
da ngeen a bëre, bëre ngeen Boy Sadio.
Laaj ko.
terrain gaal gi lañ bëre.
Waaw.
Ma daan samay morom, bëreeg moom mu daan ma quart de finale.
Huitième de finale laal daan.
Loolu du huitième de finale, quart de finale la.
Huitième de finale laal daan.
Soo ma daanoon quart de finale, bu may huitième de finale su may ñibbi duñ ma woo jël enveloppe jox ma. Del wax dëgg.
Waaw, man maa bëri huitième de finale parce que man damaa bokk si combat individuel yi. Nangul naa loolu. Damaa bëri individuel. Yow bëri woo individuel, maa bëri daan. Après c'est la doog a duggee si premier tirage bi. Lu leer nga wax. Nangul naa loolu.
Yaa ngi ñuy boom wax di ah Birame mi naqari nga dara tey de.
Non, naqar deret amul sax.
Mais kii nag MMA lay def temps yi nag.
Bàyyi loolu Lamine, bàyyi loolu, bul jaar foofu.
Non, yaa ngi dooy nëbbatu, bàyyil nëbbatu bi, bàyyil nëbbatu bi.
Non non, li lamb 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 la.
Kii li nga koy waajal foog mu xam ko, foog mu xam ko.
Non, lamb lamb la. Man waajaluma MMA, bëre bëre laay waajal.
Mais foog mu def boxe, foog mu def.
Combat dóor, bëre dóor, bëre xeex, bëre dóor, dóorante.
Waaw. Waaw.
Xam nga, man kii bu taxawee naan ma ay dañuy jëflante, dañ jur duñ jëflante, loolu wax bu yàqu la rek. Loolu da koy wax ñi nga xam ne xamuñu làmb.
Su ko neexee di ngeen jëflante, su ko neexul di ngeen jëflante.
Loolu ala kulli aal day am tant que maa ngi am sama bakkan, incha allahu rabbi.
Xool ko ci bët mu wax ak moom.
Déggoo li ma ko wax, Birane Diaw, tant que maa ngi am wér.
Tegal maam.
Teguma maam, soxlawuma maam.
Tudd ma Birane, maam Birahim laa tudd, maam Birahim Diaw.
Birane laay waxal, soxlawuma maam laa la wax, yow laay waxal Birane.
Yow yaa ngi lijjanti affaire yi. Du Birane Diaw, maam Birahim Diaw.
Incha allahu rabbi laa la wax. Incha allahu rabbi.
Yow boo ngemboo ma ngembu taxaw. Gars yi bu ñu xool ni xam kan mooy mbër bi, dañuy xam kuy dem. Ku duggee stade pour daan, gars yi xam nañ ko.
Yow buñ doon jënd, yow duñ la jënd, doo jar.
Kan la ñuy jënd?
Man la ñuy fay, man la ñuy waxaale jënd ma ci lépp.
Yow waaye bu ñu la jëndee basket moo tax ñu jënd la basket. Bu ñu la jëndee basket
Mbër du gàtt, mbër day gudd rëy.
Mais ki mbër la kat yow tamit.
moo tax ma jël ko, nangul naa ko loolu.
Barke alxuraanul karim, amul
La ilaha. Waaw.
Demal basket ji.
dara looy xool ci mbër te nekkul ci man.
Waaw, demal basket.
Wallaay wallaay.
Maa ngi nii, amul dara looy xool ci mbër te doo ko gis ci man.
Waaw.
Jugal taxaw, yow daggit nga.
Waaw. Jógal taxaw Birane.
Ànd bu rafet la.
Lii du ànd bu rafet, lii du ànd bu rafet.
Barki Serigne Touba, ànd bu rafet la.
Kii daggit la, kii
La ilaha illallah.
Kii daa baax rek.
daggit la.
Lamine, le 4 gars yi dañ mën lamb.
Waaw.
Barki Serigne Touba, gars yi dañ mën lamb, lamb ju neex.
Yàlla baax.
Parce que man sama combat yëpp, comme lu wax sànq, surprise day am. Mosuñu maa jox favori. Boobu daan naa ko, waaye affaire yi na ko gars yi jox favori bi.
Toogal.
Jël 16.
Yow ko nga mujjee bëreel booy lansaan wala bëre waat nga Fils de Max.
Fils de Max. Waaw, yow la waxoon si journal ba ma ne Fils de Max.
Ah man kay dafa.
Fils de Max day bagaar.
Waaw.
Waaw, daa saf-saf. Xam nga boobu xamoo ma, damaa leeral.
Waaw. Xam xamoo ma.
Kii daa rëcc, kii daa rëcc,
Na ma la xamee ëpp na.
Yàlla na rëcc. Fi ko yàlla dimbali moo am. Est-ce que comprendre?
kii daa rëcc ci fils de Max.
Kii bi ma daanee Fils de Max, ñoo ñëw, man ak moom ñoo ñëw toog fii, mu ne ma daan nga ko naqari daan. Ça veut dire que ça veut dire que
Man maa ko wax loolu. Maanaam daf ci dal,
Champion.
mënoo ko yëngal.
daf ci dal,
Li waa léegi man ak yow dama see dal.
daf ci dal.
Man ak yow dama see dal.
Yow maanaam bëre tapet, bëre tapet bi ngay bëre, bëre tapet bi ngay bëre moo tax yàlla di la dimbali.
May laaj.
Mais bëre tapet boobu la kàddu feeñ,
Yàlla ma yàlla dimbali. Yàlla ma yàlla dimbali. Fi ko yàlla dimbali moo am.
parce que bu arbitre ne prix damay dox sa kaw.
Xeex.
Te bu ma la ko waxee, yow xam nga war nga maa gëm.
Barki Serigne Touba. Yàlla rek moo tax may wax. Ah, ak man li ma bëgg de laa wax de. Bu arbitre sifflé, bu départ ñëw, lamb ju yàgg. Barki Serigne Touba.
Incha allahu rabbi, le 4 mars bu arbitre sifflé, Birane Diaw lii bind ko nga denc ko.
Waaw lii kay jaru bind vaar kay mën ko YouTube.
Yaa ngi may dégg?
Waaw le TV.
Bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm.
Maa lay xaar. Maa lay xaar avec plaisir.
Kii bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm.
Waaw.
Moom xam na loolu sax.
Ak xel.
Aw ma xalaatuma, man du ma xalaat. Dof la, dof la,
Xalaat ñàkk la.
Kanaa du xalaat.
dof la.
Kanaa du xalaat.
Te kii bi may bëri moom Sénégal gi maa dox ci kawam. Moom xam na li ma koy wax bu baax.
Teel waaw teel micro bi.
Maa dox ci kawam, maa def lépp, maa bëre, maa daan sama bopp.
Nan nga daane sa bopp, nan nga daane moom
Yaa daan sa bopp.
Man maa daan sama bopp.
combat bi nan la demee?
Dama ko téye muy arrière di bëgg a génn saako yi, ma koy xëccaat ci géew bi.
Ñeme na yàlla de.
Wallahi barki alxuraanul karim pour fen.
Waaye léegi preuve, génneel combat bi.
Génne ko sa téléphone, génne ko sa téléphone.
Génneel combat bi. Wallaay.
Combat boobu soxlawu ma ko, passé naa ko.
Kii ba
Di xoola combat bi, man maa koy téléchargé, envoyé la ko nga xool.
Man loolu passé naa ko, loolu seetaanu ma ko.
Barki salaatul fatiha, sama ngemb la jàpp aw ak loxo droite bi naan day pëtëxlu. Ma bàyyi ko mu pëtëxlu, bu daa pëtëxlu waat ma laal tànk ba ma koy plaqué bokk plaqué yow yaakaar ma noonu sax dina ko daan. Damaa ne nii rek mu daan la boppam. Sa waay combat nga am.
mais màgg
Loolu ñu wax la ko ak ñu ñàkkal ko nga am combat. Yow xam nga loolu bu baax a baax dofoo.
D'accord, combat laa doon ñaan yàlla.
Voilà. Kii dama koy tracé. Li ma doon wax mooy li ma doon wax rek laay waxaat.
Combat laa doon ñaan yàlla, am naa ko.
Lamine, xam naa la mun nga wax. Su ma ko daanee neel Batista na ko gars yi jox ay mborom. Xam nga su ma ko tracé neel Batista na ko gars yi jox ay mborom, fii du palaasam.
waaw. Yow nag looy wax?
Combat laa doon ñaan yàlla. Nee na am naa combat. Loolu dama ciy sant. Xamul tax ma koy sant moom. Moom mi ma nangoo jël.
Waaw. Siteu daa mel daa bëgg combat bi de.
Torop.
Lan la combat bi jaral?
Bëri na daal, ma koy nuyu de passage Siteu. Di la wax ne la li ngay def ci jeunes yi, gars yi gis nañ ko. Li ngay def ci néew doole yi. Day dem ci kër yi nga xam ne yàlla def na seen doole bariwul. Mu dindi xadd bi, defaraatal leen yeneen xadd yu bees.
Macha allah.
Xam nga, ñu koy nuyu de passage di jox gars yi ay dund ak lépp.
Kon combat bi jaral na ko.
Siteu Tarkinda, maa ngi lay nuyu bu baax, sama grand frère, sama doom nday.
Baye Fall bi. Waaw. Moo lay andi.
Di la wax ne la waaj moo may indi mook maama Lamine Seck, xam nga, waa Fass Mbao yi topp seen ginnaaw ñëpp.
Ak waaye ko kii Ama koy andi de.
Waaye ama si biti lay taxaw, du ñëw, day tëb miir bi wàcc esat, ma daan booy bi ñu lëng ko yóbbu.
Nu muy taxawee ci biti? Ama lay andi yow.
Lu ma neex lay wax, man 100% Pikine ak 200% bi yëpp a may andi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Boo ñaa daf may andi. Eumeu Sène sama daf may andi, Ama daf may andi, Sokh ñoom Pokola.
Dama lay daan ba damm Eumeu Sène laa la wax.
Ya.
Eumeu Sène man.
Yow la ma tax premier combat bi damoo ko.
Dama lay daan ba damm Eumeu Sène sa maam.
Léegi premier combat bi la ma tax damoo ko.
Bañ de bala
Nit ki bu la daanee, boo leen dajee da ngay yaru. Instant yow amoo loo war nga war a yaru boo combat bi jàll nga doo ko ratatati. Xam nga laa bëgg bu combat bi jàll ni ngay amee coow di wax nii Boy Sadio ngir yàlla fu ñu gisante waxel noonu rek.
Non, Boy Sadio aller retour bi day koy bañ de.
Non, booy bi si boppam moo waxata barki yàlla kii saw tët Lamine moo rëy daa bëri wax. Billaay walaay wax ji ngay wàññi di jëf wàññil wax ji. Kii xam nga lu problème man dama ko bëgg, dama ko nawoon quoi, mais waxam ji moo tax instant yi mooy loolu.
Wure bi ne
Góor du bëri wax. Am na lu loppam général yóbbante woon, dama la ko fàtte wax, après naa la wax bu ñu génn.
Pare.
Nii la da ngay yaru, boo yaroo rek lépp jàmm.
Wax nga ba pare.
Da nga yaruwul.
Micro yi joxuñu ko pour ñu téye ko di ci man di ci photo woo ko.
Déedéet, man kay dama.
Toilette de.
Waaw, wax leen.
Kii munu làmmiñ munul lekk morom ba te ñorul. Kii bu waxee 2000 damay wax 7500.
Laa ilaaha illallaah, nar ngaa wax.
Déggoo ma de.
Bu jëfee 2000.
Ma jëf 77 500. Te le 4 dina leer comme damaa bëri wax nag.
Su mobiliser 10 car.
Ma mobiliser 100 car.
Su dóoree 5 coups.
Nee naa ko yow Pikine nga dëkk.
Waaw, jege stade.
Jege stade bi. Boo moytuwul say supporters bu ñu yéexee ñëw tribune vert lañ jëm.
Kon am na.
Te li ma lay wax nii Lamine. Billaahi wallaahi wa taalaahi fu leer laa ko teg. Kii bu moytuwul ay supporters am bu ñu yéexee ñëw stade tribune vert lañ jëm. Kii Pikine gëmuñu ko.
Yàlla na yàlla dolli sutura.
Lamine, kii Pikine gëmuñu ko. Kii xam nga la moo ko boole ci làmb ji wax ju bari.
Yow gars yi maa nga xamee wax wala yow Boy Sadio.
Kii Lamine bi may bëre di bëre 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 dóor di toj di wàcc si simple bi nga ma fay fekk Lamine loolu du tey.
Nee naa la kilifa nga, da ngaa yàgg si réew Mooy kilifa nga.
Dañu waxante dëgg rek te yàlla rek tax. Lamine.
Da ngaa yàgg si réew mi booy.
Waaw.
D'accord, ni ma la magee noonu laa la ëppee xel, noonu laa la mënee.
Waaye nga mënoo ma daan la, loolu fan la am? Yow nga magee mu 9 ans ma def la comme xale.
Balla Gaye moo mun Boy Niang te Boy Niang daan na ko.
Balla Gaye moo mën Boy Niang.
Trois fois.
Balla Gaye moo mën Boy Niang.
Waaw, te Boy Niang daan na ko. Lamb du mënante.
Kii yow kii xam nga luy wax.
Lamb du ak maas dabante la.
Yow booy neex nga.
Lamine, lamb du ak maas dabante la. Man bi ñu may jox kii sama bët nekkul woon ci kii.
Yàlla nekk na Moussa Ndoye.
Wallahi lazim Moussa Ndoye Zos ay Diène Kaïré ñooñu laa tegoon sama bët.
Booy bi comédien la.
Ah, am na ci droit kay, wax na dëgg.
Lamine.
Yow sa ko teg.
Lamine. Lamine, damaa bëri neuf combats, samay morom nanguwuñ maa jël.
Waaw.
Lépp sa kanam la. Neuf combats laa bëri, am ci huit victoire, am benn défaite, infra rouge moo ma daan.
Kon bii mooy sa 10e combat.
Bi mooy sama 10e combat.
Huit victoires, deux défaites, incha allah.
Kon moom su taxawee Kon moom su taxawee daf maa war a
Yow yaa ci ñaari combat.
Sept combats, sept victoires.
Sept combats, sept victoire.
Kii su taxawee daf maa war a nangul kii.
Amul dara lu ma la bañal Boy Sadio, nangul lépp loo xalaat.
Kii daf maa nangul.
Nangul naa la Lépp loo xalaat.
Maa tax kii instant bi nii làmb boo gisee ñu koy dugal journal di ko dugal journal nit ñi di ko xam grâce à Boy Sadio la. Kii dafa war di ma fay droit d'auteur. Saa bu xëyee yëkkati 5000 ne ma ah kontaan naa de démb de gis naa sama bopp journal.
Bu jullee fajar ñaanal.
Bu jullee ñaanal ma daan ko.
Yow comédien nga, yow waxata nga.
Waaw baax na bala kaat ak jàmm incha allah. Sama papa ma sekk papa Khadim maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Côté mobilisation fan nga toll?
Waaw, li ma doon wax rek.
Ak fans club bi.
Waa Kaolack yi ñu ngi koy préparé bu baax. Waaw, li ma doon wax démb mooy sama waxu tey. Sëñ Babacar Mbacke, ñaari bis nga doon maye. Yow ak Papis bëgg naa ngeen def 4 bis wala 5. Waaw, di sant waa Kaolack yi, nee nañ fa laay defee open press bi quoi. Kon dinaa ñëw jagat jagat ba Kaolack.
Da ngay def fii def fee rek.
Ñaari open press.
Ah.
Ah, gars yi nañ leen ñoom le 25 bi lañ jël la xaw ma nag.
Kaolack.
Mais ñoom nag lu ñu bëgg yàlla nay jàmm quoi.
25 am na borom.
Jàpp na le 25 kon jàppal le 26.
25 maa ko moom bàyyi dama bàyyi ak sama le 25.
Waaw, yow fi ngay defee man Kaolack dëkk ba laay def.
Non, toogal fii rek nga toog seetaan ma.
Baal ma dem Baal ma dem si bar mboose bi.
sama fans nga.
Si ndox xorom bi.
Moom sama fans la.
Non, yow man sama gayan gi woon quoi, mais instant maa ngi bëgg a dindi. Parce que booy bi day kebetu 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 ba mooy loolu.
Dindi ko nag Dindi ko.
Dañ ñëw yàgg instant yaa ko wax
Dindi ko, dindi ko balakaat. Yow yaay xëccoo ay gaayen ak yooyu, man gaayanoo ma ak yow de, dama lay daan dugaat sa écrit jël fa keneen daanaat ko.
Amul yaay xëccoo ay gayan. Gis nga man li ma la wax, man damaa yaakaar man nekk si man moo nekk si mbër yëpp. Lamine bu dee am naa xol bu soxor si doomu aadama.
Non, fii kenn amu fi xolu soxor, fii kenn amu fi xolu kiñaan. Da ngay bàyyi ay waxu xolu soxor, xolu kiñaan. Man soxoruma, man soxoruma, aw ma xolu kiñaan.
Soxoroo mais da ngaa bëri wax.
D'accord, damaa bëri wax, d'accord. Yàlla sama gémmiñ gi da ko xar pour may wax. Dinaa wax ba lekk sama làmmiñ bi.
Mun nga ko de, barki yàlla mun nga ko.
Mais yow su ma yow fu ma waxee jox la rek, yow wax nga delloo ma, kon yaa ma gën a bëri wax.
Tey de wax yi bu ñu ko doon peese sa balance bi danaan tëf sama wax.
Kon sa bos
Yaa ngi comprendre, damay génn.
Nit ku ma gis di wax si combat bi, ki ngay bëri la fa bëri wax, barki salaatul faatiha. Booy yaa ngi bëri ku bëri wax booy. Suñu wax écurie si boppam dañu ma naan ngir yàlla bu mu am rëpp ndax day wax. Barki Serigne Touba, mbëri si boppam ñoo ñëw di ma wax loolu.
Jërëjëf, kontaan naa ci.
Sa mbëru écurie yooyu dañ maa xam bu baax a baax a baax.
Kontaan naa ci yéen, waaw.
Sa mbëru écurie yooyu dañ maa xam aller retour.
Kan moo la xam sama écurie yow?
Ñëpp.
Kan?
Ñëpp ñi ngay waxtaanal. Te xam nga bu baax li ma la wax yow.
Aywa, kontaan naa ci yow.
Da nga bàyyi diw
Lan ngay tàggatoo? Nee nga bàyyi diw bi rek, li tusngal la.
Dina xam fu muy taxaw.
Tusngal.
Yi xamul fu muy taxaw, Lamine.
Dégg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waxuñu tusngal bi de, diw bi laa la wax, na ko bàyyi.
Lu may diw?
Xeesal day xeesal.
Heure français yi lamb la ñuy dund de.
Xool ma.
Non, kii xeesal.
Kaa xool samay photo xale li may xees tee bi. Saa ki dafa dof te lu numéro moom la.
Waaw.
Xool ma.
Xool ko. Laa ilaha illallah, maa ngi nii rek, kuy nëbbu du ko wax.
Li biir la wala
Yow yaa gën a leer sax, yow yaa gën, yow yaa toogal, toogal, waaw, toogal.
biir la wala
Maa gën a taxaw aller retour.
Toogal, toogal, toogal nii.
Kii war bi sifflé
Ma xool, ma xool, yow mi yaay français, sumeekul ma xool, sumeekul, sumeekul, sumeekul ma xool. Booy sumeekul.
Fu teegul.
Sumeekul.
Sa yaram bu yàqu bi, sa rew yu bari yi, bàyyil vitamine yi.
Waaw, sumeekul, sumeekul.
Non, garaawul, man du ma simee ko moom fii.
Sa waay.
Le kat lay gis lépp.
Noo gisee, noo gisee, noo gisee?
Kii yaram bi daa baax.
Wax ci micro, wax ci micro bi.
Kii yaram bi baaxul, barke alxuraan.
Lamine.
Ah.
Booy bi.
Waaw.
Du ma taxaw ak moom mu neex.
Daa mel ni liggéey na de.
Barki alxuraan dama seet da coono yu métti. Gis nga waa ji war bi sifflé man ko ni ma ko ëppee doole, ni ma koy daanee. Te bu nangoo buñ génnee ma dégg ko ni ma koy daanee, noonu laa koy daanee. Xanaa loolu gën a dee.
Non, ko wax ko fii rek.
Waxal, maa lay déglu, jarul dee, man soxla.
Buñ génnee wax la ni ma lay daanee te noonu laa lay daanee.
Dee moo ko.
Du ma la ko dee ndax yow tay fin nga, dama toog. Tay fin nga, tay fin. Toogal ba pare. La ma xam la laa bëgg. Comme moom jàmbaar la, ma bëgg combat bi neex. Ngir jëm Serigne Touba, wallahi azim, yàlla na combat bi saf saf neex.
Dina saf saf neex.
Voilà.
Laa yow lan nga wax waa Pikine ak waa Kaolack?
Waaw, dañuy wax ñu préparer seen doom quoi, xam nga. Di wax gars yi ñu jàpp si autorité Pikine yëpp. Xam nga ñoom Isaaxa Diop maa nga mu jàpp si. Di woo waa jamono, waa boo ko jëf. Est-ce que comprendre? Sama yére bi sax yow bi lii su ma la ko mayoon robe lay doon si yow. Tay fin nga, yow ngay basket ji.
Lii bu ma ko soloon du dugg.
Xam nga.
Waa jamono waa bokk jëf rek nga war.
Waaw, di woo waa Kaolack bu baax. Xam nga su mel ne ñoom Falla Diaw, ñoom Sadex, Baye Modou Mbaye, xam nga ñoom Ibrahima sama cumbukaay, ñoom Matar, papa Sëñ Mor sama papa la. Waaw, ma dama koy wax mu yokk ñaani bu baax a baax rek. Di woo waa Pikine yëpp, di woo waa Ibiza, waa Espagne. Guddi bi na di wax na gars yi na gën, gars yi nañ gën a dugal seen loxo. Mi ngi ñëw, mais saa combat bi des na ba combat bi di jàll nañ ñëw. Xam nga di woo laat bundu Pikine. Waaw, di woo ñoom Neler, ñoom Fallou Amical, est-ce que comprendre? Di woo Koña sama waay, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di ko wax mu ñaan. Parce que day seetaan combat bi naan ma sa adversaire bi day wax de.
Yàlla na yàlla guddal fanam.
Barki yàlla.
Sa yaay.
Xam nga kii.
Sa yaay, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin, ñu bokkoo.
Waaw, man moom wax ji wax ji wax ji wax ji moom. Yaay rek Moom ma bàyyi la mu jàll.
Ñu bokkoo, xam nga.
Nga sedd.
Ma sedd.
Waaw, man loolu tax ma bëgg la de.
Man yaay rek ngay tudd moom.
Dëgg la ma la wax.
Sa benn vidéo TikTok laa mus a gis. Li ma lay wax nii boobu xaw ma sax Batista. Barki yonent yàlla Muhammad. Ak benn femme bu ma xamante loon bu ñuy wax Mbooja. Mu estati ko. Yaa ngi dégg? Jël vidéo bi mook sa yaay dugal ko. Ma gis vidéo bi, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mbër la. Ma ne ko fu mu dëkk? Mu ne ma Kaolack. Ma ne ko ndeysaan li mu def nii ak yaayam geste bu ma neex la. Xam nga jàppanteeg moom bëre, xam nga geste boobu geste bu nice la quoi.
Waaw, parce que moo tax gis loolu.
nit amul lu dul Nit amul lu dul yaayam. Nit day fonk yaayam. Man sama yaay ji kafu ma ci, Réewu ma ci,
Réew ma ci.
Suñu yaay ji.
Waxtaanu ma ci.
Moom moo ko yow kese.
Ci xarit. Waaw, ñi ma ko bokkal sax maa leen nee naa man maa leen ko gën a bëgg.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow.
Noonu la demee nag.
Jërëjëf.
Kon maa ngi ñaanal sa yaay yàlla guddal fanam.
Ñu bokkoon ñëpp.
Amiin yàlla.
Di wax sa papa nag ne ko sama papa la, mais combat bi na ci jàpp bu baax.
Yow yow paa bi da lay accu.
Ndax nga mën a
Yow sama papa nu mel si man, wallahi azim, daanaka rek noonu la mel si mbër yëpp. Waxoon naa ko keroog, gëmul loolu. Sama papa làmb lay dund.
Ndeysaan.
Moom instant sama papa bu ko gisee ni mu ñëwee nuyu ko kaf ak moom fotow, parce que sama papa mbër yëpp lay dugal, wallahi azim. Mbër yu dëkk géej waay parcelle fu ne la sama papa di jël leen dugal eset.
Macha Allah.
Léegi nag loolu moom, léegi moom loolu ko sama papa def, mu yaakaar ne man sama papa daf maa fan. Bu ñëwee man
Non, loolu waxin la rek, loolu waxin la rek, loolu waxin la rek. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Di wax nag waa jàmm gën Lansar caaro ni ñëpp génn.
Naa woote.
Waaw, woote ko.
Woote gu ma de.
Kon wooteel, dama laa naroon woote.
Ba am nga crédit?
Man?
Am nga crédit?
Non, du ma wootee crédit.
Waaw, wala wooteel.
Waa Orange dañ maa jox ligne boo xam ne ba combat bi jàll. Damay woote gratuit, ma leen nuyu de passage. Waaw, di woo sama papa Père Djibril Darame. Père Djibril Darame, maa ngi lay woo bu baax ci combat bi. Yow mi nga xam ne bâche yi fu mu rafetee nga defar bâche ba mu rafet indi. Sama booy koñ yi 14 bâche lañ defar.
Loo doy baas yow tamit?
Bâche yi booy yi ñooy defar di takk si koñ bi. Koñ Jàmm gën si Mbaaw foo tourné.
Ah, bâche yi, ok, bâche. Waaw.
Gars yi ngi takk bâche yi. Fass Mbaaw moom waxaale wu ma ko. Yaa ngi comprendre? Borom entreprise TBR Père Djibril Dramé ak soxnaam Mama Yacine Dramé, maa ngi leen nuyu bu baax. Infra Rouge sama adversaire, maa ngi lay nuyu. Borom Amérique, Borom Amérique, maa ngi lay nuyu bu baax, di la woo ci combat bi.
Amérique.
Khady, maa ngi lay woo, Khady bu maa ngi lay woo ci combat bi, borom Fass Mbao. Di woo grand Abdoulahat, borom Touba Belel, borom Pikine, maa ngi lay woo bu baax. Di woo Saraka El Hadj, di woo sama grand Ndëri, di woo grand Zal Ndiir, borom Fass Mbao, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci combat bi. Sama yaay Margot Dia, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp ci combat bi.
Waxum bàyyi di woo sama papa yi.
Chéri Ñooñu man ak ñoom ñoo bokk dëkk.
Ndëri moom la ñu bàyyile.
Da ngeen a bokk ay
Waaw, yéen bokk dëkk man.
Waaw.
Mooy sama papa, moom ndëri lañ ma bàyyile.
Grand Baye Dun, maa ngi lay woo. Waa parking Fass Mbao, Sidi Bouya, Baye Diop borom parking bi, maa ngi lay woo. Sama papa Nes borom Petersen, Cheikh Sarr borom Sen TV, maa ngi lay woo ci combat bi. Suma mag, suma xarit, suma lépp, Cheikh Sarr, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax, yaag sa jigéen Alima Ndione, maa ngi leen di woo bu baax ci combat bi.
Waa Touba Belel woo nga ne.
Abdoulahat borom Touba Belel laa njëkk a woo. Di woo sama grand Kanji, Kanji maa ngi koy woo bu baax. Di woo Xëcha business borom Petersen, xam nga, di woo Nees borom Petersen.
Discussion bi sama xarit.
Papa Ndiaye borom
Discussion bi nga.
Non, li ma ñii rek laay woo bariwul. Papa Ndiaye maa ngi lay woo, Papa Ndiaye borom États-Unis, Papa Makhtar Cissé borom Amérique, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Lamine, billaahi ñun mbër yu ndaw yi dañoo sonn.
Ñoo xam naa loolu.
Barke alxuraan.
Wallaahi xam naa ko.
Te dañoo soxla ndimbal.
Mais dina baax.
Papa Medoune Khoule, maa ngi lay woo combat bi, su ma daanee terrain laa bëgg nga may ma.
Dama liggéey jënd terrain.
Terrain laa bëgg nga may ma. Li may def nii ci liggéey la bokk. Maa ngi xëy di entraîné ji matin soir.
Nga jël terrain.
Papa Medoune Khoule, maa ngi lay ñaan nga may ma terrain.
Bëgg Tmax, dégg ko rek léegi mu ñëw.
Papa Medoune Khoule, maa ngi lay ñaan.
Kan moo lay jox laadum bi?
Papa Medoune Khoule, Terrain laa bëgg, may ma terrain.
Déglu ko rek.
Boo ma mayee terrain, Kanji nga tabaxal ma terrain bi, ma dugal ci sama yaay.
Waaw, léegi laadum bi koy jox.
Waaw. Maa ngi woo tamit Abdoul Karim borom Côte d'Ivoire, grand Abuja sama mag borom mafia ku koy doxee bi kilifa, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Tam mama mi ma abonné dibiteri ba, maa ngi koy woo bu baax. Xam nga, di woo grand Bakar Sarr, grand Abdou Razak, grand Gora Deux Roues, su ma daanee nga may ma Tmax incha allah. Père Khadim, Père Masek, maa ngi leen di woo ci combat bi. Père Masek, maa ngi lay woo bu baax. Père Khadim Massayer borom parcelle.
Jërëjëf.
Maa ngi lay woo, di woo àdduna, di woo nag sama waa dëkk.
Waxoo ku lay may laadum bi la bu la Kanji tabaxalee kër.
Waaw, mais woo waa jamono bu baax.
Woo. Waaw.
Waa jamono
Di woo waa Jolof, waa Sadio.
Kon yow doo ko ginnaaw raay bu doon ginnaaw raay.
Di woo waa Jolof.
Boo ko dagul du noppi.
Waa Jolof, waa Sadio, waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel, waa Diamaguène, Fass Mbao bi yëpp. Maa ngi leen di woo, di nuyu sama adversaire bu baax, di nuyu waa Lutte TV tamit, di nuyu Boucar.
Jërëjëf.
Xam nga, di nuyu caméraman yi, di la nuyu yow Lamine.
Jërëjëf.
Xam nga, di nuyu àdduna yëpp.
Merci beaucoup.
Di nuyu monsieur le maire bu Sadio tamit, di ko wax na jàpp ci combat bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Lamine.
Merci.
Lamine, man doomu Boko Jëf laa.
Moom bokk jëf.
Boko Jëf laa dëkk, Pikine Icotaf.
Dëkkoo Bokk Jëf.
Bokk jëf.
Ginnaaw raay lay entraîné.
Papis, maa ngi lay woo ci combat bi. Fara.
Di woo waa jamono yëpp.
Papis sama copain borom port.
Waa place Mas.
Waaw, Papis, Fara, vieux.
Ñoom Taz.
Waa Ndoumbelane ak waa Sira.
Yéen ñëpp maa ngi leen di woo.
Maa ngi woo ñëpp, di woo waa
Noonu la demee.
Naataange.
Waaw, di woo kenn sama jigéen Soda.
Soda, maa ngi lay woo ci combat bi, nga woowaale waa Bargny yëpp ñu ñëw, sama gars
Soda bëgg Serigne Touba bu baax a baax.
Bàyyi ko mu woote nag, bàyyi ko mu woote waaw.
Soda taalibe Serigne Touba, maa ngi koy woo, sama jigéen la quoi, maa ko bëggal sama bopp. Di woo waa Pikine gi yëpp, di wax sama baab mu yokku ñaane.
Waa jàmm gën areba guy ga.
Waaw, sa waay te maa rab.
Waaw, Papa Ngali Thiam. Papa Ngali Thiam, maa ngi lay woo. Di woo Mama Ñang sama yaay. Waaw, di woo ay doomam Marème Thiam. Sama mag yu jigéen yi nag maa ngi leen di woo, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp ci combat bi.
Sa waay mu ngi lay Doy na nag, jërëjëf.
Noonu la demee.
Waxal waaw.
Leen laa bëgg rek lu mu kii comme ça, lu mu wax fii yëpp laa ma jël na ko dëggal. Waaw, man leen loolu rek laa wax, parce que Lamine jot na. Gars yi jox ñu suñu borom, waru ma wax man kese sax, même moom mii.
Jërëjëf.
Gars yi jox suñu borom mu jógee si combat bi incha allah.
Kontaan naa ci yéen, jërëjëf. Rendez-vous le 4 incha allahu rabbi ca arène nationale.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Da nga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii ma jaar ne ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko, attaqué koñe gagné incha allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi dama koy jàpp daan ko incha allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam.